Ñu commencé ko ak édito bi ñu mentionné également lu ama am solo loo xam ni comme ICS bokk ci industrie yi nga xamante ni yu gën a mag la ci Sénégal, bokk na ci agent yi nga xamante ni ñooy liggéey ginnaaw askan wa ba ñu jooytoo ñaxtu ba léegi mënuñu saafara seeni ay jafe-jafe. Askan wa ñoom tamit jóg, agent yi ñoom it jóg nañ di def grève une semaine boo xam ne renouvelable la.
Xalifa, muy lu metti loo xamante ni daanaka askan wa dañoo jooytu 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 ba amatuñuy rangooñ. Tey agent ya nekk ci biir usine ba di liggéey di ay doomi réew mi, bu ñuy jooytu, jàpp naa ni kenn waru leen a gën a gaaw a wallu, ndax fa ñuy liggéey, ñi jiite këru liggéeyukaay bi duñu ay Sénégalais, ay étranger lañ. Léegi étranger yooyu, pourquoi pas ñu ñëw ci réew mi am fi sañ-sañ, audace, osé toog di liggéey ba dem ña ñuy liggéeyloo dem bay bras de fer ak ñoom, bay grève, grève bu war a toll ci 7 fan, te ndax danañ ko làbbaleeg duñ ko làbbali. Léegi Xalifa, loolu dafa jar taxaw seetlu. Étranger boobu ku ko may ndëgër laay, luy ndëgër laayam, lu nekk ci ginnaawam, lan moo ko may force ak fit boobu ba mu am sañ-sañ boobu yow ci sa réew mi nga xam ni sa ressource naturelle lay jël di ko exploiter, di ko yóbbu, tey da nga koy soxla ñu koy indiwaat di la ko jaayaat. Muy am double bénéfice ci sa kaw ba pare di la bàyyil ay jeexital yu négatif, te mooy environnement ba muy exploiter ressource naturelle yooyu, ña fa dëkk ca ña du ñu wér. Ña fa dëkk dañuy am jafe-jafe faju, ña fa dëkk dañuy am jafe-jafe ndox, dañuy am jafe-jafe jàng, te du leen ci accompagner na mu waree. Léegi nag ba pare la muy génnee di ko yóbbu, yow doo ci am lu bari loo xam ne sa réew mi ngi ko ciy jariñoo. Kon Xalifa, ñoom liggéeykat yooyu dañoo dee, mais nag da cee bari ñoo xamante ni tey bi askan wi doon xeex, bi askan wi taxaw di kaas, ñenn ci liggéeykat yi nga xam ne dañoo fare ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy étranger yi. Ñooñu fan lañ, nan lañ taxawee woon, Xalifa? Question boobu, parce que sénégalais ak moroomu sénégalais, des fois da ngay gis ñuy gasan gorante ay tànk ngir njariñal bopp, bañ a xool njariñal intérêt général, parce que étranger yooyu nekk ci biir usine bi di ko exploiter, soo xoolee am na ndëgër laay loo xam ne ay sénégalais ngi leen di jàppale ci ginnaaw. Ay sénégalais ñi ngi leen di jàppale. Kon nañu gëstul condition de travailleurs yi, Xalifa, bu baax a baax te
Tey Cheikh Moussa, au delà condition de travail bi nga xam ne tey waa ICS ñoom ñi ngi ci ba ñu koy déployer, muy condition yoo xam ne yu déployable. Au delà tey complexe bi nga xam ne animé na yenn ki sénégalais, tey ñu waroon a xool li nga xam ne mooy njëriñu Sénégal ak mbokk bi nga xam ne à chaque fois dafay am benn cohabitation boo xam ne dafay am ci diggante liggéeykat yi, muy que ñun ay sénégalais li ñuy xeex dañ ko war a xeexandoo ñun ñëpp, mais pàcc bi waruñu dem ànd ak étranger yi, beneen pàcc bi di xeex li nga xam ne moom mooy seen àq ak seen yelleef.
Xam nga mi ñàkk gëm sa bopp dafa am fépp foo dem. Tey man damay nekk ak Xalifa ci benn entreprise ñuy liggéey. Entreprise bi ay étranger di ñu liggéeyloo wala même que sax ay sénégalais di ñu liggéeyloo. Man ma ñàkk gëm sama bopp dem di dunguru patron bi. Lu patron bi wax ma ne ko waaw. Di ko yëddul gaa yi, dem di ko nettali. Di yëddu gaa yi lu ñu préparé pour def ko, pour taxaw, pour wax ko wala pour doxee ko ci biir entreprise bi. Man ma dem nettali ko ko. Parce que lu tax gëwma sama bopp.
Nga koy sibooru.
Di ko sibooru. Léegi man it mu may defar ay privilège, ay nangam ay nangam, may jàpp ni maa rey gaynde gi parce que man maa ngi ko koy yëddul gaa yi. Ñëw doon dunguram di ko nettalil gaa yi li ñuy préparé, ñi ko arrangé wul diw diw diw. Moom tamit intérêt lay xool. Xam nga nu muy dundee. Il faut diviser pour mieux régner lay def. Moom day xool, moom intérêt rek lay xool. Amul xarit, amul kii. Kooku noonu taf di ko dunguru sax. Ëllëg bu ko arrangé wul moom mu dem xooli keneen.
Yéeme na.
Moo tax daanaka il fallait que ñu bàyyiwaat xel. Te loolu mami kenn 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 mënu ko ku dul ñi ñu jiite tey ressource naturelle bi ñuy exploité foofu. Te ICS di ko exploité ak mboolem fu mu koy exploité, muy fii ci Dakar ak fële ca Mboro yi ko wër. Mami, amul kenn koo xam ne moo leen di may jàppandalu ñu mën ko exploité ku dul état. Kon d'abord état moo war a xoolaat condition d'exploitation yi nga xam ne moom lay joxee suñu ressource naturelle yi.
Yéeme na, c'est ça.
Voilà, daan na justement ginnaaw ba nga xamee ne ICS mu ngay polluer askanu Daaru Xuddoos, Mboro, Ndomo, Taïba Ndiaye ak ñi ko wër, agent yi moom ña ngay fipp ndax lan conditions yi nga xamante ni moom lañ leen teg.
Waaw, xam nga ICS moom doxalinam dañ ko yàgg di kaas. Mais amul benn suivi. Sénégal dafa am fu ci mën-mënam yem, dafa am fu ci mën-mënam toll.
Parce que Indien yi, waa Indorama, ñoom ñoo moom li ci ëpp ci ñetti unité bi nga xamante ne bii, ñetti unité bi nga xamante ne bii yëpp moom ci lay dox. Moom ICS. Donc am na sañ-sañ boo xam ni bu ñu ko sañee, parce que suñu kilifa yi ñoom ñoo leen ci seetaan. Mais liggéeykat yi aussi ñu ngi def grève, bëgg ñu gën a améliorer seen situation, seen condition de travail. Ñu ngi dénoncer aussi directeur bi nga xam dafa nekk retraité boo ak léegi yàgg na, ñu continuer bàyyi ko fa. Mais liggéeykat yooyu seen bopp, bu Indien yi bëggee def sale boulot, ñoom la ñu koy defloo, muy sotti acide ba ci même xeer bu xonq bi ñuy tabaxee léegi, te nga xam ni daawuñu ci woon bàyyi xel, li feeñal secret tibb ba ñu koy tibb ba tax léegi ñu koy jaay te xamuñu lu tax, mu ngi seen ci liggéeykat yi. Parce que moo nañ bañ a xam importance bi. Comme li Moussa Thiam wax, bëri na ay sale boulot yi ku koy ñi koy def ay Sénégalais lañ. Donc bu amee, soit ñun ñoo ko nangu, soit gouvernement bi moo ci nekk complice di seetaan ñuy use ay doomam. Parce que ICS dong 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 ak seen ñetti unité yi ñu am tey, li mu antan ci koom-koomu Sénégal dafa bëri, mais Indiens yi ñu ci gën a bénéficier wu. Tey boo demee fu mel ni Maroc, ñoo la devancé fuuf ci wàll boobu. Te ICS tey ci wàllu exploitation phosphate ak yu mel noonu, boo ci waxtaanee ak ay ingénieurs, da ngay xam ni bi ñu ko taxawalee ak léegi, ci jamonoy Babacar Kama, mënoon na bokk ci gën a développé ci Afrique. Mais da ngay gis ni bougé wul, gëdd gi mu joxoon liggéeykat yi joxatu leen ko. Yu bëri yu askan wi amoon ci moom, dañ ko privé askan bi léegi. Ba noppi am nag li ci gën a metti, Xalifa, foofu laay jeexale, mooy ay dóorkat yoo xam ne dañu nekk wër soi-disant patron yi. Seen propre intérêt ñoom. Du ñu wax dëgg diggante usine bi ak askan bi, du ñu dox dëgg diggante usine bi ak askan bi, du ñu prôné benn yoon loo xam ne avantage askan bi lay doon. Te foog nañ ni xam nañu lépp ci biir ni usine bi doxee pour seen propre intérêt kese. Te yooyu dafa war a dakk Sénégal. Xëy ba Sénégal bëri na tey lu dal nit ki, fekk na Sénégalais comme moom moo ko teg. Mais yi am ICS yi ci ëpp, ay Sénégalais ñoo koy manigance, ñoo koy joué, ñoo koy teg ci kaw yeneen Sénégalais yi, te ñooy fàtt gémmañu ñi ko bëgg a kaas ak ñi ko bëgg a xeex. Mais peine perdue la. Fii ICS ak kurul ICS. Faire 344 milliards bu ICS, et après nan la ci Sénégal jariñu?
Nan la ci bénéficier
Nan la ci bénéficier wu?
Forage.
Caaxaan baaxul.
Tey El Hadj Mansour, ndax tey Sénégal mënul weesu fi nga xam ne mooy que ni liggéeykat dafay nekk ci benn bërëb di liggéey, muy grève, amaana au lieu ñu améliorer condition de travail am, mais dañuy préférer daal di koy dàq.
Mais noonu la ñuy def, noonu la ñuy def. Loolu mooy gravité bi, parce que am na ay liggéeykat, Xalifa ngi ma koy wax na ma at yële ci ginnaaw la woon. Ay liggéeykat yoo xam dañ doon grève, ñu dàq leen. Te loolu jëkkewul foofu. Niñ leen di dàqee sax mooy salté. Te loolu bu fekkee dañuy wax ci côté mine ak côté industrie kese. Loolu bëkk démb rek am na fii Sénégal, fii nii Ciments du Sahel. Dañu lay dàq dàqu secret, dàqu ñàkk teggin, wala ñu yóbbu la retraite, wala ñu déclarer que yow amatoo utilité ci industrie bi. Ndax ñu dàq la, jox la paiement bu dérisoire boo xam ne amul benn njëriñ, mënoo ci bénéficier wu benn yoon. Donc yooyu noonu, en général ñi koy jouer ay Sénégalais lañu, en collaboration ak institution yi ñu ko seqal. Ci wàllu licenciement bi du mujj fenn, après da ngay taaji ko. Donc yooyu moom moo war a dakk, parce que mënoo di glorifier wu chaque année chiffre d'affaires 300 et quelques milliards et say liggéeykat di gën a souffrir, mënuñu bénéficier wu. Surtout am na ay jeunes ingénieurs yoo xam ne def nañu fay at te mënuñu am embauche ba léegi.